Auzu billahi min ashaytaan rajim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ñaan Yàlla defal leen jàmm, defal ñu ko ci barke Alquranul Karim. Yàlla suñu Borom mi dara tewut nangul ñu suñuy jaamu, Yàlla nangul leen ko ci barke Alquranul Karim. Waxtaan yi ñu daan ànd mu mel ni am na solo lool, waaye laata loolu daa am ñaari question yu ma kenn posé, te ñaar yëpp dafa mel ni di dellu ci wàllu seet. Benn bi dellu ci ramli, xëy na seet gu xam ne di ngeen koy dégg léeg-léeg, donte xëy na gis ko mën naa am jafe na. Ñaareel ba mooy seet googu ñu tuddee, maanaam téere boobu ñu tuddee Asayar Ja. Mu mel ni daf laaj bu njëkk bi nag daf ma wax ne téere boobu ñu tuddee Asayar Ja daal moom da ko am te xëy na maîtriser wu ko. Xam naa da déggoon kenn di ko waxtaan rek mu dem jënd ko, mu bëggoon nag xëy na nee na ñu expliquer ko. Loolu xam naa ne du yomb pour ñu mën ko expliquer loolu ci yoon wi ci vidéo ngir mu mën ko comprendre, mais dinañ ci tudd rek pour wax ko ne daal li tane mooy su fekkee daf ko bëgg a mën te muy dëgg ci moom, booy boo mu dem jéem gis ku ko xam dëgg mu jàngal ko ko. Loolu mooy li nga xam ne moo wér. Waaye nag am na ñaari yoon rek ala kulli haalin ñu tudd ko mu dégg. Benn yoon bi dafay nekk comme su'aal bi day nekk maalum mim maalum, beneen bi nekk nag maalum mim majhul. Waaye lu mën a xew rek mën nga ne wenn yoon wi soo ci doon seet ci téere boobu ñu tuddee Sayar Ja, dañ naan la jëlal turu ki ngay seetal ak turu yaayam ak nisbatu su'aal, ak aussi nga jël par exemple bu doon tukki nga jël nisbatu su'aal wa huwa maanaam as safar. Ñu ne la tamit jëlal al baladu al maqsuda, c'est-à-dire dëkk bi mu bëgg a dem. Ñu ne tamit jëlal nombre dëkk boobu. Ñun la tamit jëlal aussi yow mu safari yi, ci misaal mu nekk vendredi, comme tey la vendredi exemple. Ñu ne la tamit aussi jëlal maanaam al ayaamu al madiya min awali shahril arab ila, c'est-à-dire fan yi jiitu ci weeru arab laata muy waajal tukki bi. Boo jëlee loolu nag, ñun la dajale ko. Soo ko dajalee ba pare, ñun la def ko benn jumla. Boo ko defee benn jumla nag, tàmbale di ko rotal, di ko, c'est-à-dire di ko moye ba muy des benn chiffre. Léegi benn chiffre bu muy des nag, ci ngay dem ca jadwalu téere ba, c'est-à-dire tableau bi, nga xool nag la fa des. Supposons ñu ne la 7 moo des, nga dem ci xarfu 7, ban xaraf la sax, nga dem ci racine, ci suufu racine, nga compter foofu ba 7. Waaye nii moom dama ko waxaale nii rek pour jaan ci, mais xam naa ne mënoo ko comprendre. Ki koy dégg tamit te xamu ko woon, jàpp naa ne mënu ko comprendre, mais dama bëgg a wax rek expliquer ne am na yoon wu mel noonu pour rek nga xam ne xëy na xam-xam la nag bu wér la, bokkut ak bi nga xam ne beneen bi nga xam ne alfalaki la, donte ñaar yëpp xëy na ñoo bokk ku ko def, ndax bii nee na Abdul Fatah Sayyid At-Tuqi moo ko def. Am na tamit beneen boo xamante ne moo ko def, benn ba ci la gaay di xoole ay xëccoo wala affaire yeneen xeet yu demee noonu. Waaye daal lu mën a xew, nee nañ ay téere wér la, parce que man ci mag ki ma ko jële woon, mag moo xam ne atam ndeysaan fi mu ne dafa mel ni sax daanaka taxatul mu mën lu bari, mag mu màgget la lool, waaye seet gu wér la. Waaye nag dama jaar ci laaj bi rek, xam naa ne doo ko comprendre, mais pour wax la ne boo demee ci kenn ku la jege, yaa xam, xaw ma yaa ngi Dakar, xaw ma foo nekk, mais boo demee ci ku la jege, comme xëy na sëriñ nga bu yëngu ci ñaan, balaa nga ci xuus rek booy boo dem ci ku ko xam dëgg mu jàngal la ko. Man nag dafa mel ni non seulement jegewuma Dakar ba pare te temps bi du ma ko permettre, mais dinaa ci jaar noonu rek jox la ci ay quelques notions yoo nga xam. Beneen bi li nga wax, keneen ki li mu wax mooy ndax mën nañu xool wàllu jigéen bu tollu diggante, ndax mën nañu xam ndax góor la am wala jigéen ci wàllu ramle. Loolu moom xam naa Jàpp ma sax nit dina fi nekk di ko seet, parce que comme léegi médecine développé na, soxlawul ngay dem di listixaar lool wala yu demee noonu. Loolu ku ko bëgg a xam rek da ngay dem ci médecin yi, mën nga comprendre lan la soxna si ëmb. Bu dee ci seet nag ramli, am na ay bunt yu ñu génne ne nit ki mën na ko cee xamee. Loolu moom am na, existe na, am na ak yeneen yoo xam ne maanaam existe na ci wàllu almu ramli. Waaye nag du tee di nga dégg ñoo xam ne dañuy wax ne Yàlla nee na lu mel ni wama tadri nafsun ma sa taksibu gadda ak wayantilul xaysha ak lu mel ni maafil arham, c'est-à-dire yooyu yëpp ñenn ñi nee nañ Yàlla rek ko xam. Waaye loolu moom xam naa ñu koy wax, jàpp naa war nañu xoolaat nu ñuy firee aaye, parce que buñ nee Yàlla rek moo xam lu nekk ci li jigéen ëmb ci biiram, te boo demee ci médecin yi ñun la ëmb bi am na 2 weer wala am na 3 weer wala am na 4 weer, wala ñu ne la kii góor la ëmb wala kii jigéen la ëmb. Donc boo bëggee wax ne Yàlla rek moo xam ci nekk ci butitu njurukaay ba, xaw ma loo ci jublu, waaye médecin yi moom yaakaar naa xam nañ loolu à 100%. Moo tax sax loolu yaakaar naa dina baax ñu xool ni ñuy firee aay yu bare bare, parce que loolu sax dèjà day wàññi ngëmu ñenn ñi, parce que boo ne Yàlla rek moo ko xam, médecin yi mën la génneel kii góor la ëmb wala jigéen. Donc loolu waxatuma sax xam ndax jigéen bi ëmb na, waaye xam lan la ëmb sax. Donc yooyu mot naa tey. Waaye ci ramli rek wax la ne loolu am na ay yoon yoo xam ne mënees na ko ci xam, mais nag lu jafe la, lu jafe-jafe, lu jafe la sax pour nga xam ko ci. Kon ñaari question yaakaar naa moo jiitu woon, bu ci nekk rek mën na nekk. Bu ko defee kon ñu yem foofu ci loolu rek, daal lay wax ne moom boo bëggee xam sa soxna lu mu ëmb wala demee noonu, moom jëru ngay sonal sa bopp, jëru ngay sonal ab sëriñ. Wax dëgg Yàlla, da ngay daagu ba hôpital rek ñu wax la lan la soxna si ëmb. Loolu moom comme asraar li may wax lu bari, li mu yittewoo du lu nit ñi mën ba pare. Loolu asraar, xam-xamu asraar doyewu ko dara, mais li mu yittewoo mooy li nga xam ne médecine moderne mënu ci dara, wala yeneen yi détails yoo xamante ne maam nit ñi jéem nañ ba sonn mënuñ ci dara. Donc loolu ngay yittewoo xam-xamu asraar dëgg-dëgg. Mais li nga xam ne boo demee hôpital bii ñu wax la ko, soxlawut ngay dagg ay ramli di ci sonn ak yu demee noonu. Ñu xamee ko noonu incha Allah. Donte nag xam-xam moom maanaam xëy na bu fekkee xam gi rek nga ci jublu moom baax na, waaye lu mën a xew rek ñu yemandi foofu ci loolu, indi benn tabia ci tabia yi incha Allah bu soobee Yàlla. Ki ñuy jël tey, xëy na comme leeral yee jël na lu bari ci vidéo bi, ñu jël ko moom rek tey, muy Abdou Karim Fall. Abdou Karim Fall moom, Abdou Karim nag tabia bi moom dafa nekk maa yu ndox la, étoile bi nekk Mustari. Moom nag bu xoolee nit ñi ndeysaan dañ koy bëgg lool, dafay ràññeeku ci ñoom lu baree bari. Waaye lu mën a xew rek moo xam ne pomme vert la war di saraxe, lu mu ci saraxe rek doyut moom pomme vert boobu. Bu mu ca yem it aussi, su fekkente ne mën na di saraxe diwlin bi jigéen ñi toggee baax na, mu xamee ko noonu. Ñaareel ba it mooy mu xam ne étoile am boobu di Mustari dimanche dafay taxaw, dimanche mu ngi taxaw midi, beneen boobu rek lay génn. Lundi day génn incha Allah, ndem soob na Yàlla mi dara te wut, 9 heures, bu demee day dellu si 16 heures. Mardi incha Allahu taala mu ngi génn 11 heures di xam safala une heure. Mercredi day génn 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Alxames incha Allah mu ngi génn bu soobee Yàlla mi dara te wut, alxames 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 14 heures. Vendredi incha Allah mu ngi génn 11 heures, bu demee 18 heures lay dellu si. Samedi 8 heures lay génn, bu demee day dellu si 3 heures. Kon ñu yemadi foofu rek, beneen yoon ñu ñëw ci leneen incha Allahu taala. Xëy na ñaari question yi jiital moom moo tax ba ci kanam incha Allah. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke Alquranul Karim.